الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jóge fii ci Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Maa ngi ziar mbokk jullit yëpp, di rawatina mbokk daara ji, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Di sàkk si mbokk yi ñuy topp si compte YouTube bi, ñu abonné si compte bi, tey partage lien yi si mboolem jullit, rawatina mbokku kër gi, ndax seen bi ndimbal la si ndongo daara yi, ndimbal la si ñaa xam ne dañuy nafar téere mag ñi. Di wax ne tamit ñu ngi jàngale si WhatsApp bi ay cours en ligne. Kum intéressé nga bëgg jàng sa wàllu diine, wala nga bëgg jàng mbindum mag ñi, wala tarixa bi, wala mbindum tarixa bi, sama numéro mooy 77 655 55 48. Su ma nit ki bàyyi leen message si WhatsApp bi rek, yónnee ma message boo xam ne vocal lay doon, wax ma sa yitte mooy jàng, danaa la tontu incha Allah. Wax la nag ni jàngalee cours yooyu incha Allahu taala. Su ko defee, xasida bi sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu moo ko def si Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu. Mu jël xarafi turu Seydina Cheikh bind si xasida bi, maanaam Ahmada Tidiane moom la jël taalif si xasida bi. Sëñ Babacar Si nee na: ayaa rabban, ey yow suñu borom, Yàlla lay waxanteeg, muinan, yow may aji dimbale jaam, jàlla màgg nga yow Yàlla, xaddaran ci daraja. Amit naa rey ñu rabbi, yow suñu borom, fi silki nabili, si yoonu aji xellu ji. Seydina Cheikh mooy aji xellu ji. Xawaa làq na moom Mawlaay Cheikh Tidiane maa la nga xam ne xat sa dëgg xawaa moom la làq mi man tukkee sa ka nga xam ne te mooy Seydina Muhammad. Xawaa làq na Seydina Cheikh lam am mu ngi ko jëlee si maamam. Maama ya nga xam ne yafuutu daf na raw alxalqa mbindéef yi, min misli fatili, tukkee su ñuy am lu tolloog fatil, maanaam si may yooya mooy Mawlaay Cheikh Tidiane mayam am, keneen ku ñëw bëgg ko am doo si am lu tolloog maanaa buum gu weex gu nekk si biir saalu tàndarma, mooy fatil. Muwaalaatu zaimi, méngoog bi la sang bi doone may nin su lul benn werante, ilal mawla. Nee na ku méngoog Seydina Cheikh fam la jëmee su dul benn werante mooy si Yàlla. Muwaalaatu kafili mooy méngoog aji warlu ji di Seydina Muhammad. Nee na ku topp Seydina Cheikh rek, topp Seydina Cheikh, xamal ne yaa ngi topp Yàlla, waaye ku topp Yàlla tamit jàppal ne nee na bokk na ba tey tamit méngoog Seydina Cheikh, ku ko def yaa ngi méngoo ak yeneen, mooy yaa ngi topp Seydina Muhammad. Danaa jege na moom Seydina Cheikh arrahmaan Yàlla. Seydina Cheikh jege na boromam xaqan sa dëgg-dëgg, xat sa dëgg tanaaja dayaale na bi haadal xarmi, bi la sang, bi la sang di Seydina Cheikh diyaale na ak boromam min fadlil wakiili, tukkee si ngeneelu Yàlla maa xam ne si moom la ñuy wakiilu. Ara gis na moom Mawlaay Cheikh Tidiane anal moom mi danaka aji tëbb ji te mooy Seydina Muhammad bii si moom Cheikh Seydina Cheikh ku koy tëbb mooy Seydina Muhammad. Kafaani doy na ma man sëñ Babacar, fa yegg fi ni doy na ma al wasilatu jokkuwaay moom Mawlaay Cheikh Tidiane lil wasili jëm ba si suñu borom, lil wasili jëm ba si jokkuwaay bi te mooy Yàlla. Lanaa ñel nañu ñun taalibi Seex yi man jan muccuwaay, lanaa ñel nañu man jan muccuwaay raxibun bu yaatu wa mawan ak tàppuwaay. Wal wasilu nee na kuy jokkale nit ñi la moom Mawlaay Cheikh Tidiane ilal usuli jëm sa cosaan ya. Talaa jàng na moom Seydina Cheikh maa laa xam ne xat sa dëgg talaahu jàng na ko si alquran bi xayri labs su dul benn lënt lahoo ñeel na Mawlaay Cheikh Tidiane ridwaanun ngërmande tartiila nusul, maanaam si nu mu doon taftalee maanaam alquran bi nga xam ne moom lañ wàcce si maamam. Taraa da nga gis amran mbir xajiban bu yéeme inda sab'in fas 7 atam si la mokkal alquran moom Mawlaay Cheikh Tidiane. Xawaa laq na xifzan mokkal nga xam ne yu baxitu day gëlëmal bil uquli si xel yi.
Jufuuna ay ni fendik sama bët man sëñ Babacar, min abaraati shawqi tukkee si ay rongañu cofeel te raw di maanaam ñeel na sardee Seydina Seex ba te mooy rawdam ba, rawdu baa xam ne ay ni dafa ay ni mooy li rawdil ay ni mooy sardee samay bët fi shahnil jalil, mu ngi nekk si mbiru aji màgg ji di Mawlaay Cheikh Tidiane. Taalixu maa ngi diir fi sax ni sama xel, bal lu fi nekk janaani sama xol. Famaa lii deddi ma ñeel man sëñ Babacar tiibu umrin teeyug dund an xululin walif may wàcc si rawdu Mawlaay Cheikh Tidiane boobu. Nama yëkkatiku na moom Mawlaay Cheikh Tidiane tiiban sig teey xaalaa neex na barabam booba neex na shawxan sig cafel wa nazaran ak wesaare ay xet yu neex da fa yàllallahi kaa la ñuy yëmu min rawdil kamil tukkee si rawdu aji mat ji di Mawlaay Cheikh Tidiane. Salaatullahi jullik suñu borom xaqan sa dëgg-dëgg ma assalaam ànd ak jàmm alal mahmud, yàlla na nekk si kun sant ga te mooy Seydina Muhammad xaqan sa dëgg-dëgg war a jëli ka ji dëgër wa alin ak njabootam, yàlla na yàlla dolli jàmm si ñoom maa saxaabatihi ànd ak ay saxaabam jamian mboolem seen wa man ak xam ne iqtada daf na roy bihim si saxaaba yi nahja jamil seen yoonu yoon yaa xam ne aji taaru la, mooy yoon yaa xam ne aji rafet la, yoonu saxaaba yi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xasida bi.